Yaa ngi straight Mama Kunda. Ex Singer Tambacounda. Yaa ngi straight, straight, yaa ngi straight. Ex Singer Tambacounda. Soo ñu bëggee teg ice di nga def baat ba bundu, foog nga jéggi 5 Ks yi soog a yegg si sama dundu.
Behind the 5Ks.
Yaa ngi straight Mama Kunda.
Behind the 5Ks.
Ex Singer Tambacounda. Soo ñu bëggee teg ice di nga def baat ba bundu, foog nga jéggi 5 Ks yi soog a yegg si sama dundu.
Behind the 5Ks.
Yaa ngi straight Mama Kunda.
Top side not the place to be. Bandi Fep is in the motherfucking air. MBV is in the building, nigga. Yeah. Top side is in the motherfucking air. Bandi Fep, bandi partout. G. Ok. G. G. Nee nga yaa dàq fubal Messi, mënoo précis si sa paas yi. Chaque jour mu toj fi caax yi, yow nga topp ci giite ŋaas yi. Bu ma ni la maa la ëpp baat, du gën la gudd loos. Non, dama la dàq rap te sañ ko waat, fii ni maa fi boos. Jàppel sa bopp mbaam fi, ñu jàppee la mbaam fi, nga dóor mu kaw nga yuuxu ndam, arbitre bi jox la ndam fi. Gaw ma lu waay am fi, sagam jeu bi am na dam fi. Nañ wàcc piste ñu track fi liste ñu xool kan moo mën fi. Bandi mën a rap mooy Mauritanie am na naar fi, no topp sàppe mënul rap, xamoo lu booy bi nar fi. Lijjantiw ma sa mara, Yàlla moom may aar fi. Fal musuma kot se yokk sa mën a rap, maa ngi xar fi ñaar junni xel ci benn bopp. Yombul mbinda foon caga ci bit lyrics yi jur góot nopp bandi bi miin na foon. Ñoom ak seeni sàgg ak seen pik bro ci bit bi man maa ngi ak big flow bi seere na ni am samping may rob du rocc ni koy juutal fit. Yéen a togoon def xaar bi tardat jaar bi train bi dugg na gaar bi, yéen a ngi gis sa xaar bi per star bi bandi bi mooy xibaar bi, jarul def li si xaar bi. Sëriñu aar bi nekk na paaka ci mbaar bi, kapita kat pulaar bi rosumi laar bi jëfinu caterpillar bi. Level bi gën na kawe yaa ngi koy remarqué, man sans à l'heure bi lay ni dawe oto mbott yi lay remorqué. Ñi doon la ca faale indil naa leen goy, ñi cof ca faale def yëfi xale ma delloo buum ca mboy. Man musuma changé demin yéen a woo doon lamiñ, dama leen dàq rab gën leen réew gën leen ngand gémin. Maa ngi def samay preuve kenn gisul may la ngaamu 20 sur 20 ci bépp épreuve. Man bu ma neexee ma ngaamu CM6 vitesse na ko yokk naa vitesse pour mën leen du ma vite fait du ma leen bippé tu sais kóol bi lay xaar mu sone ma tee leen bippé. Pop pop pow tegal tànk ma teg tànk jug toog ndànk ndànk jaare banque dugg toog ña doon lank na seen bant gudd boog leer na sànk dànk baa ngi def soog dëgg ak dëgg munul sëgg jur fen bëgg ak fëgg ni koy dugal kurpeñ dëgg dëgg li may bàkku pour feñ ca dëgg dëgg li may door xajul fen mënu leen amu leen fit tegal ma bit rek ma taf tafe lekk fi nit yoru leen melawu jiit no bandi ci lyrics dootu leen defati it may bërëng rimi ci couple bi ni ralli defal ndànk bandi yaa ngi ci tali door leen li ngeen mën naa dëkku seen bali rappeur bu ma dëkku mooy fanaan ni rani jaru ngay laajte ndax am na maîtrise succès bi dina ñëw fekk nga crise aw ma jot tontu fontu rek la tontu tegal sa MC si saatu may prise lu yoonu gaynde ci taatu jën bu néewe. Yeah, sagam du moom lay dundee teel ñu kuuli may géré booyu réew yi. Man wayu laa tapet mënuma gunge lu yoonu gaynde ci taatu jën bu néewe ji sagam du moom lay dunde MBV teeleen ñu kuuli may géré booyu réew yi. Yeah, man wayu laa tapet mënuma gunge topp sappe di tappe. Yeah, mooy bàyyi foofu ji tapet du ma gunge topp sappe di tappe. MBV is in the house. Yeah, Bandi Fef is in the house, nigga. Yeah. What's up?
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum wowaa. Tey dama fi nekk di def présentation, you know. Affaire baa ngi cool, mu ngi nice. Tey nag ñu ngi fii. Bu dee talent rek dañ koy dalal tey. Bu dee explosivité bu jeunesse laaj tey dañ koy dalal. Bu dee hip hop pur et dur tey dañ koy dalal. Te bu dee underground 100% tey dañ koy dalal. Bu dee technique ngay wër dañ koy dalal. Bu dee lyrics yu carré ngay wër dañ koy dalal. Te bu dee hip hop nga bëgg a gis ci jëmm tey dañuy dalal ma man Tungune Méchant aka Tungune Messi. Salaamaaleykum brother ma man.
Yeah. Fall baa lay bëggee lu bare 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 bare. Xam nga di bëggee waa MBV baru boo mënoon a jox ñooñu noonu som xam nga dina ma ci neex lu bari. Maam MBV be nekk ci ginnaaw, Tungune nekk ci kanam, you know me. Top Sape is in the building. MBV moo nekk ci house bi nii, xam nga ñoo ngi bëggee ñëpp.
Tey nag ñëwuñu woon pour caaxaan, comprendre nga, dañ ñëw pour yëngal gësam comme niñ leen ko waxee woon ci mouvement bi. Donc da ngeen di xaar ñu def ci bagage, you know me. Waaw, sëb nag.
Yaa jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Tey nag Nawetaan Kaana def na teew, tey ay waga yu raar ngay fil fii ñu def teew, xam nga, ak xale yu mool si pet ñi ñëpp MBV lañ bokk. Après da ngay bind sama tur man ak Barouba. Yee gars yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal, di kontaan si teewaay bi fii, di gis tey lu ñu waxoon keroog si show bi. Waa show bi am na niveau tey. Bu ñu xoolee décor bi changé na, d'habitude daanuñu ko defee fii. Mais juste pour rappel, ñu fi jot a jaar ak ñu ñëwul, circonstance bu tax tey ñu yéeg. Te yéeg bi lu ko waral mooy tey dañuy xaar Tungu ne mu ñëw pour def show, mu indi tata bu mu fees public, mënuñu ko woon defee ci studio bi, raison pour laquelle ñu yéegal ko ci kaw. Pour képp ku bëgg a jaar, loo indi ci public, Tamba TV da koy nangu. Dinañ ut pexe, mais dinañ ko teg muy cool, mu ngi nice. Mais chaque fois dañuy dégg Tungu ne méchant freestyle yu carré, mais dafay bëri ay pic te kenn du tontu. Ke pasa lu xew?
Fall, man maa ay bala ngaa xam ne man maa ay ma point final ba pare. Xam nga waxoon naa leen ko fii, man maay point final bi, comprendre nga. Gars yi dañuy ragal bombardement bi, comprendre nga. Ñun dañoo mën rap, dañoo mën lu ñuy def, comprendre nga. Ci mbaaxu Yàlla la, du ñun, Yàlla moo ko def ci ñun, comprendre nga. Mais tamit dañoo am fit, comme du ñu ay ragal. Lépp lu ñu bëgg a def dañ koy def, comprendre nga, sans xool ci kanamu nit, sans yërëm. Xam nga ñun du ñu yërëmtalu. Voilà, ndeysaane wuñu quoi, ay ndib lañ, donc ndib bi xam nga dafa war a feeñ ci lyrics yi ak genre yooyu noonu.
Et MPV, Tungu ne moo fi dàq rap, mooy point final bi. Kooku dinañu leer léegi léegi ñu enchaîner yeneen sound. Xam naa léegi léegi dañuy def Ila Touba, nga ànd seeg ma man Big Bro, ñu koy that's respect de passage. Yeah, ay ca ma man, that's what it is, ma man Ila Touba.
Bamba ji Bamba na Bambam bi, Bamba di doon Bamba. Ku bëgg Bamba te Bamba ji bambul sa Bamba ngay sa bambaray bopp. Bamba jërëjëf. Képp kuy waliyu nangul naa la samba, gannaaw ba jaayante nag Cheikh Modou Bamba. Balak Maram may sak Sadio, góor ga demoon Gabon ndeke mooy faj aajo. Sëriñu Seera Fall Lamp Babul Muridina, Bamba leer la doomi jant, Bamba Muridina. Xut bu yegg lab daar yi ne nañ yaay buuru buur ñi, xaafiyul Qur'aan yi ne nañ yaay docteuru ruu yi. Bu dee li ma dal moom moo la dal ci bëgg Bamba. Nañ dem Tuuba, nañ dem Tuuba, ila Tuuba, ñu magal Bamba. Nañ dem Tuuba, ila Tuuba, ñu magal Bamba. Muridu laay nañ leen ànd ñu dem Tuuba, magal Bamba. Bamba fépp, murid Bamba partout. Oh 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 oh, Bamba raw na.
Ñu ne ñoo ngi dellu sant Maam Bamba, jërëjëf. Jaarama Maam Cheikh Fall, donte Yàlla moom du fay wax bàyyi jëf. Abori jaal na nga jëfe ndigal. Maam Bamba mooy the greatest. Maam Bamba tax ñu raise up. Maam Bamba Holy Spirit wan ñu yoon bi, give thanks and praise. Li ñu doon ci yow lañ ko gis. Cheikh Ibra mooy sunu devise. Alhamdulillah, nangu nañu dellu sant nañu waaji Bamba. Jërëjëf Maam Cheikh Fall. Baay Fall Abori jaal na ñëpp nangu nañ ko magal. Mbégte mi ci xol yi lay sax na ñëpp farlu nañ ko magal. Yàlla buur bi nangu nañ Cheikh lu fees ci xol yi nañ ko magal. Ndax wax doon mooy sama doon aw ni ci Maam Xaadimu Bamba. Aw ni ci Maam Cheikh Fall Abori jaal.
Nañ dem Tuuba, ila Tuuba, ñu magal Bamba. Nañ dem Tuuba, ila Tuuba, ñu magal Bamba. Muridu laay nañ leen ànd ñu dem Tuuba, magal Bamba.
Fépp Murit Bamba partout. Oh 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 oh, Bamba raw na. Waral ma Cheikh Ibra Fall ba gis ko, jëbal ko sab ru ne ko Baay Faal nga di ko liggéeyal, loo am jox ko, loo xam wax ko, tey jëfe ndigal, murit bàyyi tere. Jërëjëfe Cheikh Ibra Fall Lamp Babul Muridina ma déggen demba.
Jërëjëf Bamba aw ni cee, jaarama maam Cheikh Fall aw ni bara. Jërëjëf Bamba aw ni cee, jaarama maam Cheikh Fall aw ni bara.
Jërëjëfe Bamba
aw ni cee, jaarama maam Cheikh Fall aw ni bara.
Jërëjëfe Bamba aw ni cee. Nañ dem Touba ila Touba ñu magal Bamba. Nañ dem Touba ila Touba ñu magal Bamba. Muridu lay nañ leen ànd ñu dem Touba magal Bamba. Bamba fépp Murid Bamba partout. Oh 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 oh, Bamba raw na. Ragi jës.
Yeah, what's up, what's up? Ma am Big Bro léegi. Ma man Big Bro from Dead Zone Empire, man. Mais Big Bro, ñu gis balaa dara ñu féliciter la si sound bi. Gis nañ écho yu mu def, gis nañ lu mu def si réseaux sociaux yi, ñu ngi leen si féliciter di leen encourager. Mais Big Bro, lu tax tey partenariat bi ak Tungune? Te
Góor Yàlla la quoi, just ñoo bokk li ñuy def, maanaam ñoo bokk benn ëxlu. Su ma bopp laay gis si moom quoi, maanaam Tungune mooy Big Bro, Big Bro mooy Tungune, mooy 1 plus 1 bi égal 1, loolu la quoi, ok.
Mais pour lan ngeen choisir def collaboration si sound Ila Touba bi? Dafa am circonstance bu ko waraloon pour ngeen def sound bi, wala da ngeen feel def parce que ñun ñëpp dañuy dund si dans le monde Baye Fall, xam nga ñu feel def loolu noonu, wala dafa am circonstance bu taxaw bu waral ñu def sound bi? Lu tax loolu?
Waaw, maanaam Sénégal just am nañ yëg-yëg bu màggal jotee wala bu gàmmu jotee. Mais just sound bi sax daf ñu bett. Daf ñu bett quoi, nekkul li nga xam ne dañ ko programmé comme gars yi nga xam ne dañ ci uti buzz, ay Baye Fall yi nga xam ne ay Baye Fallu xew-xew lañ. Mais lii nii ñun màggal jot na, màggal jotul, dañ koy def parce que ñun ay Baye Fall lañ. Waaw, utuñu ci buzz, utuñu ci dara, son bi moo jaay boppam, n'est-ce pas? Waaw, màggal bu jotee dañuy def sound, bu màggal jotul dañuy def sound. Fu ñu toog dañuy sant Sëñ Touba, gërëm Cheikh Fall, loolu lañ fi am. Moo waral 1 plus 1 bi égal 1, amul leneen, waaw.
Ñu gis yow ak Tungune ngeen am affinité bu graaw. Sound moo ko waral wala au delà de la musique dafa am yeneen lien yu leen boole yéen ñaar, yow ak Tungune? Lan mooy lien bu extraordinaire boobu?
Waaw, mooy li ma la expliquer rek. Tungune mooy Big Bro, Big Bro mooy Tungune. Man ak Tungune ñoo bokk li ñuy dund. Hip hop ñëw na nag, am na lu mu doole nit ñi nag, côté hip hop la ñuy gis nit ñi ni hip hop am na lu mu def ci ñoom tey, moo leen unir, ñu def ay featuring. Mais ñoo bokk ëxlu, ñoo bokk spiritualité, ñoo bokk Cheikh Fall, ñoo bokk Bamba. Kon kooku noonu booy jeex kenn ngay gis, mënoo gis ñaar, mënoo gis Tungune gis Big Bro. Hip hop nag mënut a ñàkk gaa naan Tungune gis Big Bro, mais ñun Tungune laay gis. Big Bro mooy Tungune, Tungune mooy Big Bro. Ay Baay Faal lañ, noonu la ñuy dundee, mooy dëggal, leeral, jubal bi. 1 plus 1 bi égal 1, amul leneen.
Jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal ci seen collaboration, di ñaan suñu borom mu dëgëral leen ba projet yi ngeen teg nii suñu borom teg ci loxoom. Jaajëf Big Bro, Political Mafia, jaajëf. Léegi-léegi dañuy dem son Ila Touba bi. Frère, aw ma lu mu la si wax parce que lépp wax nañ ko ak Big Bro et puis témoignage yi rafet na. Maa ngi sa bët yi taa booy li ngay geng sa geng sa la ngay jooy. MBV seen rappeur bi dafa bëgg a jooy, xaw lu def nii. Yeah, Aïcha mu dem dib.
Y'all saying the way you want one niggas, yeah. It's your boy Topp Sapé Tapé. Haji.
Ji ragalum péete day xañe wërsëg, man maa ngi ci yoon. Kiraama feeñ na timis nii na ban bi fépp lay doon. Tung su lay doon, c'est le même gars, le même dip. Kii wuute naag dip, c'est le même cas, mënuloo sit. Appel wuute naag bip, nekkoon si suuf di waaja fël la 35e head nickel la tasawuf la nee na tëll. Ren bu fees ak technical bind mu clean gën a fine. Name dropping dooni gain ay punchline yu burn sa mind. From do down la nawetaan tungu ne ma change sama line. Bu dee fondement bu dëgër nga soxla, tey ma gazé sa yel. Bu dee affrontement de rigueur yox la, tey ma rasé sa yel. Super super super. Ne leen maa ngi ci yoon bi man, li Yàlla def la lu ci jaam bi man. Ne leen maa ngi ci yoon bi man, lu Yàlla def lan la ci jaam bi man. Munu ma rek yem si kaa ñu dem si ma changé système si. Munoo ma sax yem si ne ma MC ma def kem si gem si. Ñi seen lamp yi fay si ak ñi defoon fay si ne leen dama kaay si dama ay si dama dof si saa si. Produit bi laa jaay si munoo ma sax fay si moo tax ma lay may si son yu naay si. Dema woowe bay si ne ma njaay si wala bukek day si. Ne ma papa déplacement latéral ma jaare gauche benn say falan man avancement la tëral dundaare mos beneen jeune talent. C'est l'homme qui a peur mais Yàlla mi ma sàkk moom ma def na ma rappeur. Rab bi may na ma mbaam mën loo na ma kot nee ma liggéey rek am ndam loo dongu rek kot. Ne leen maa ngi ci yoon bi man, li Yàlla def la lu ci jaam bi man. Ne leen maa ngi ci yoon bi man, lu Yàlla def lan la ci jaam bi man. Mission bi mënul impossible naa ko teg ci code. Sniper la bu jekku cible dënk ruubi got. Doon daw Yàlla tax na tey ma ay ci potum buur bu riim doon ruur. Ci man lay kuur ma teg fi arena tour. Tey la sama jour, tey la sama tour, tapet yambar lay jur. Bandi mësta tiit du ragal bandi du renoncé. Du yàgg day màgg day àgg à la une lañ may annoncé. Topp sapeur prési no bandi fépp désé. Booy bi réew na gën a crazy tee na féegi bees. Dafee dama dopporal troxe dama totoral foo ma dégg déparal tuune last caporal. Step by step di nga get yu gën a doy waar boo ma déglul say téeb jàppal ni fis maa ngi bay waar. Ji ji ji. Ne leen maa ngi ci yoon bi man, li Yàlla def la lu ci jaam bi man. Ne leen maa ngi ci yoon bi man, lu Yàlla def lan la ci jaam bi man. Ji ok mooy Snipe.
Mu ngi Snipe man nigga deuxième bi lay jaar. Yeah, what's up, what's up? Mu nekkoon léegi léegi bay freestyle encore lu si jaam bi mën, you know, xaali yoon nekkaat si. Mais chaque fois dañuy dégg Tungune mooy keroog lu ñu doon waxtaan, audace la wala arrogance la wala wóolu sa bopp la wala on n'a pas compris. Chaque fois da nga koy sentir si lyrics yi, c'est quoi?
Man.
Waaw.
Man la mën kese, amul leneen.
Mais booy mën na rap ah. Yéen a ngi yërëm talu kii mën na rap.
Waaw, Papa Tungs.
Baru ah. Man tey booy carrément taan yi convoi lañ def dugg sam biir mayen bi jaxase ma quoi. Ngeen kii mais am naa yeneen booy yu leen gën a tàng maa leen di waaj a indi. Mais vraiment affaire yi nice na muy cool. Mais chaque fois mooy li ma lay wax pour lan Tungune di pri thème yi bëri na, bien vrai que Tungune mu ngi si thème, mais chaque fois dañuy dégg Ego Trip, Ego Trip lan la ba tey dafay lijjanti positionnement am si game bi wala.
Waaw maam, positionnement ci game du mës a dive, comprendre nga. Tey boo nekkoon ci kaw sax dangay bëgg gën a nekk ci kaw, soit bu fekkee mënoo dem ci kaw carrément nga stagné, maam fi nga nekkoon nga yem fa, comprendre nga. Daanu moo wóorul, daanu wóorul quoi, comprendre nga. Cause pour laquelle tey ñun lépp luñ mën a def pour nekk ci kaw dañ koy nekk, lépp lu ñu mën a def pour nekk ci au-delà des autres rappeurs dañ koy def. Ego tripping maa mën maa mën la, comprendre nga. Maa mën maa mën boo koy def day am foo taxaw, comprendre nga. Nit maam yaa mën moo gën maa mën, mais ci hip hop maa mën ku ko mën yaa daa ko rap.
Booy wax nga fi terme garaaw, daanu wóorul, mais bañ a daanu tamit wóorul de.
Bañ a daanu dee moo si tegu de affaire, il faut nga daanu parfois. Góor Yàlla yaa ngi reetaan. Ban daanu ngeen di wax? Wala ba gars yi di wax xool. Xaw man daanu ngeen xalaat, man ay daanu si garab laa wax wala faka salu daanu. Yeah man, yeah Tungs mu ngi nice, ñu ngi lay encouragé. Léegi-léegi ñu def deuxième sound bi mu jàll. Ayca progress.
Na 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 na. Hey, yeah, yeah. Na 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 na. Hey, yeah, yeah. Yeah. Ndeke mbëggeel wañ wi taweeku la, ku njëkk a bàyyi mën nga gaañ sa moroom. Gëmloo nga ma ba ma jàppee fula, jox la xol bi ne la yow yaay boroom. Ah, miinal nga ma sa bopp ba ma foog ne àdduna du neex ba nga dem ba ma. Man de yow laa doon xaar, waral ma toog ne xaw ma foo ma dugal, jekku nga ma tax munu ma la bàyyi. Joxe lépp wóorul ci mbëggeel, joxe lépp wóorul, joxe lépp wóorul ci cofeel, joxe lépp wóorul. Prisonnier volontaire la, ci yow laa tëju. Prisonnier volontaire la, man ci yow laa dëkk. Man lan la war a def xarit, lan la war a def, lan la war a def baby ba nga ñëwaat. Man lan la war a def xarit, lan la war a def, lan la war a def baby ba nga ñëwaat. Gisuma la moo tax maa ngi souffrir, stressé guddeeg bëccëg maa ngi maigrir, kanam gi lewet dama perte sourire. Yow ba gaawul ñëw baby je vais mourir. Dang ma miinal tout le temps nekk sam wet, fuñ ma sandaje mag yow foofu du wet. Tamal nga ma ambiance di fête, bu dee ma la tooñ ma lay balu ci pet. Sutural nga ma, sagal nga ma, tamal nga ma lu ma tamul woon. Bëgguma la bàyyi, mënuma la bàyyi, ndax maag yow waxuñu bàyyante. Complexe woo ma, wane nga ma fee, xamal nga ma lu ma xamul woon. Bëgguma la bàyyi, mënuma la bàyyi, ndax maag yow waruñu bàyyante. Man lan la war a def xarit, lan la war a def, lan la war a def baby ba nga ñëwaat. Man lan la war a def xarit, lan la war a def, lan la war a def baby ba nga ñëwaat. Yàkkamti naa la gis sama wet xarit, won la ni dama la bëgg. Yàkkamti naa la gis sama wet, pour won la ni yow yaa fi foor. Yàkkamti naa la gis sama wet xarit, pour won la ni dama la miin. Yàkkamti naa la gis sama wet, pour won la ni yow yaa fi foor. Man lan la war a def xarit, lan la war a def, lan la war a def baby ba nga ñëwaat. Man lan la war a def xarit, lan la war a def, lan la war a def baby ba nga ñëwaat. Top sign out the place to be. Bandi Fef is in the motherfucking air. MBV is in the house, nigga. G. Ku Kinte, yeah, man la maay Kunta Kinte, Kinte, Kunta Kinte, yeah, man la maay Kunta Kinte, Kinte, Kunta Kinte, yeah, man la maay Kunta wow, Kinte, Kunta Kinte, yeah, man la maay Kunta wow. Buñ ma déggee tiit moo waral tey seen wax yu bari, xabar xabar rek tëbaka dal bandee ngi xàll yoonam. Nel sa cuuju MCs yi man ma ne ñu saw te tëri, ndax tey ji dafa gën a soxor te dafay téegali noonam. Fi sam on ma wee, kan moo may mën a téye? Du police rap, du gendarmerie bi, kan moo may mën a téye? MBF bi ci sa face, rassemblement de guerre la, fantassin yi laa def samay riim comme tremblement de terre la. Mag yéen du hip hop kese, waaj leen attentat bi, nañ ko taal mu tàkk, bu rap rek dese du ngeen attentat bi. Bum beeb bum beeb, nee ma Erdogan, Macron ngeen di ñoddi hip hop ni l'islam, man la Erdogan. Jox ma bit ma dox si puus ba ñëpp ni kii malaat la. Sa rappeur boobu saful tuus, ne ko kaani salaat la. Rabam excité wul kenn ni gel bu weenam daanu. Man sama bos hésité wul génn bu heure bi jote la daanu. Jox ma bit ma dox si puus ba ñëpp ni kii malaat la. Sa rappeur boobu saful tuus, ne ko kaani salaat la. Rabam excité wul kenn ni gel bu weenam daanu. Man sama bos hésité wul génn bu heure bi jote la daanu. Mu xiin ngeen seen taw, orange ngeen seen daw, def lu kenn mësul def si game bi, dinaa yéeg seen kaw, du ngeen fi laal xeer. Tànk maa ngi fi di ngeen gis guerre. 14-18 la tegoon Hitler, naaj bi du tàng bañ taxaw ci ker. Gën a gën a dee gën leen a doon ter, te ko mbalit bi yéen la doon ber. Bu leetu tungure bi mujj na doon ter, di fëg sam si ni bala doon ker. Pardon may ma njàpp bi. Yeah, tungune def na bagam, champion la du yoot, bi muy ñëw la andi bagam, jubali teen wa di root. Kon bu ma kenn merloo, ndax du leen arrangé, ne leen leer ni dindi ferloo, système bi laa ñëw déranger, te MCs yi teg sama ndodd, ngay laaj ndax dama leen bootam. Dakar rajo yi naa ni nodd, papa teelay uuf njabootam. Sama mën a rap dafa leer naññ, même ci bëtu ñu ivre, ñi concours rek ñoo may ŋaññ, maa ngi ci bind livre. Géewu njaccaar, géewu njaccaar fi gumba géewul, ku la laaj ndax rab bi moo ngi dund, ne ko tungu ne teewul. Jéggi naa sa obstacle, tabax mur de Berlin, optimiste def miracle, yor bâton de Merlin. Boo dawee ba dal ci bandi, foo jaar lamb say frein. Da ngeen bëggoon ma saaga seen ndey, moo tax son bi amul refrain. Baleen ma fi saabirina o cog man mooy jotek mawti def carrière laabi siina. Ni may rawee gën a raar, premier dame bu biir la, nu ma koy defee amul fenn. Président bu munul liir, sama testan sa départ, sama conkoor sa keppaar. Arbitre bi laa doon xaar mu sifflé ma wàcc tas sa yaakaar. Tegu ci biitu Yuusufa, yor naa baatu Dawuda, lu dul jeexal nguur Yuusufa, ni Musaa ak Firawna. Kan nga may comparel fii? Du ci rap, du ci jàpp, du ci technique, du ci rap, du ci rhyme, du ci flow. Bu matee comparel fii, kan nga may comparel fii? Du ci rap, du ci jàpp, du ci technique, du ci vibe, du ci rhyme, du ci flow. Bu matee comparel fii, bokku mag rappeur yu cooli. Maa ñëw régime bi changé, ma ajaat nday fegu cooli. Def recadrement bi, sar de combat yëgul rang-rang buy def bombardement bi. Dama ko mën, dama ko miin, ni cinquième gang final bi. What the fuck, xamee woo ma, MBF mooy point final bi. Yeah, wax leen ma fan mooy point final bi. Yeah, MBF mooy point final bi. Yeah, wax leen ma fuy point final bi. Yeah, MBF mooy point. Yeah, wax leen fuy point final bi. Yeah, MBF mooy point. Ji what, wax leen fan mooy point final bi. Ji MBF mooy point final bi. Topp sappe di tappe. What?
Yeah, what's up, what's up? Yeah, ñu ngi dugg si biir ah. Ñu ngi dugg si biir, ñu ngi dugg si biir. Yaa ngi commencé yee waa MPV dem sànq, ñu ngi cool. Ñu ngi leen di ñaan continuer leen seen cool, ñu eggali affaire bi vite fait. Mais Tungune, balaa ñuy sori, sànq da nga hypnotiser salle bi si sound lan laa war a def bi, mu nekk sound bu extraordinaire. Ci hip hop lañ ko teg, ci norme hip hop lañ ko teg, mais dafa extraordinaire, dafa am ay frontières yu muy bët, am fu mu jaar. Gangsta yi sax, sama classe gi, gangsta yi nii de, xam nga sound bi da leen di dugg, ñu def tekk quoi di ko déglu. Sound love bi nan la ñëwee bëgg a bind ko? Dafa am ku la trahir wala dafa am ku dem bàyyi la ba nga inspiré sound bi bind ko? Parce que fii nii gars yi nii dafa am si gars yi ku dem bàyyi la fii. Inspiration lan laa war a def, nan la ñëwee?
Waaw, yeah, pour nag question boobu noonu ñi ma ko laaj bari na, mais ni ma ko laajee chaque instant noonu lañ ma koy laajee, ndax daa am ku dem bala moo tax nga bind son bi. Ñun du ñu inspiré noonu, mës nañoo dem bàyyi ñu Kooku du tey, dem nañu mille fois bàyyi ñu, comprendre nga? Donc loolu noonu, expérience boobu noonu daf la koy may, mais du non fils. Yow man maa gën a rafet ci jël sa booy looy wax ni. Ah waaw, wala bari booy ree sax, yaa may reetaan. Yow man maa gën a naaj ci jël sa booy. Yow paa nga quoi, yow paa nga, paa nga temps booy la. Li ma lay wax ni affaire la. Waaw, xam nga mu nekk benn affaire boo xamante ni tey dafa ñëw naturellement, comprendre nga? Comme son yëpp niñ koy defee, dañ koy yëg, ñu def ko, comprendre nga? Amul kenn kuñ ci inspiré, peut-être ci suñu passé, comprendre nga? Dund nañ ko ak ay mooy loolu, mais nag moment yuñ koy def, wax dëgg Yàlla, du woon kenn ku dem ba tax na ñu defoon ko quoi, franchement parler, comprendre nga? Waaw.
Mais je pense bien sound bi bu mu génnee, booy xale yi jigéen yu mun gaaruwaale yi jël nañ ko TikTok ko di laaj. Booy ay gaaruwaale kat yi jigéen yu bëri laa fi gis. Booy damay lire seen statut yi, dañuy gaaruwaale booy yi dem bàyyi leen. Ñoom laay mii day statut loolu, laas da koy statut fii, gars yi dañ koy statut de lan laa war a def bi ay ñoom mama yi nii. Waaw, mais gars yi dañ ko souvent damay lire si statut yi, gars yi vraiment dañuy sound bi, gars yi bëgg nañ ko te dañ koy statut lu bëri. Est-ce que but bi loolu la woon tamit pour gars yi di koy statut wala dafa ñëw naturellement?
Waaw, mais xam nga jamono jiñ nekk nii, ci jamonoy wor lañ nekk, comprendre nga? Àdduna dafa changé, muy ci amour beeg ci lépp. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg ba pare ñu war la, souvent doo am courage wu ànd ak keneen, mais yow da ngay wut solution nga nekk ak ki nga bëgg. Àdduna loolu la maam. Tey ki nga bëgg dafa am bët yi nga koy xoolee, comprendre nga? Day wuteeg bët yi ngay xoolee un milliardaire wala genre boobu noonu. Bëgg dafa am bëti boppam, comprendre nga? Dafa am ni muy xoolee nit. Waaw, cause pour laquelle xam nga ñu waaw, dama ci aay, comprendre nga? Léegi nag moo tax solution la ñuy wut fii nii. Ñëpp trahir nañ lañ, kenn ku ci nekk ci ñun, même bu dee benn yoon. Donc loolu noonu dib jarul yëngal bopp, yow ci nga bokk maam. Ñëpp trahir nañ leen même bu dee benn yoon, te wut mës ngaa wut solution, muy yow, muy man, muy keneen. Mosoo trahir nit tamit. Waaw, loolu la quoi, comprendre nga? Léegi solution boobu noonu moo tax quoi, léegi ku ci nekk day wut solution même bu dee benn yoon ci sa àdduna. Abu Cubalo woon na ko fii, solution lay wut, solution boobu noonu moo ko indil li. Ñun nag wutuñu woon solution pour loolu noonu. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi lu yàgg, comprendre nga.
Xam naa si six boy fii nii am na kuñ fi mës a trahir, mu yëkkati loxoom, ñu seet nu ñu waxtaanee ak seen waa kër. Ok, merci. Jaayen jëf yéen ñëpp, yéen ñëpp bi jël leen seen tur ak seen numéro téléphone, dinañ waxtaan ak seen waa kër. Sànq tam ñu dégle si sound Kunta Kinte bi. Kunta Kinte bi mu nekk sound boo xam ne c'est mooy lu gars yi di wax, c'est purement hip hop, puriste hip hop yu bëri. Man comme man parfois damay wër di taxawaal si town bi, souvent gars yi dañ may interpeller si sound Kunta Kinte bi, valeur bu ko gars yi jox lyricalement, techniquement parlant, hip hop quatre temps bi gars yi dañ ko siy gis. Am si benn phase boo xam ne dañuy gis nga def ay shout yoo xam ne genre drill la, xam nga gars yi technique yu divers yi ñuy gis, punchline yi nu mu génnee bi pa si Kunta Kinte bi dafa extraordinaire. Lu tax bi pa nga programme yi génnee Kunta Kinte bi? Dafa am loo dégg si ginnaaw comme tungu ne day woy love, day woy love moo tax indi Kunta Kinte bi, wala Kunta Kinte bi dañ ko bind teg ko doon xaar?
Yeah, xam nga comme ni ma la ko waxee sànq, ñun du waxi nit ñi ñoo ñuy defloo, comprendre nga? Parce que waxi nit ñi ñoom dañ la fekk ci yoon ngay dem quoi, comprendre nga? Waruñ la dévier, da nga war a am feuille de route. Man dañ naan ma defal ba def, comprendre nga? L'autre jour wax naa ko, dañ naan ma defal ma def. Donc defal boobu noonu dañuy xool timing bu nekk ak li mu war a àndal, comprendre nga? Def nañ fi ay doublé, ay triplé, ay quadruplé. Donc yooyu yëpp da ngay gis souvent day ànd ak love wala genre boobu noonu. Du man quoi, mais gars yi noonu lañ ko bëggee, comprendre nga? Léegi nag ñooñu noonu bu ñu décidé loolu, ñun loolu lañ def, comprendre nga? Loolu la ñuy def. Moo tax Kunta Kinte bi ñu indi ci ay même ay double time, ay drill ak affaire yu noonu nga koy sentir ci biir, parce que hip hopeurs yi ñoo bëggoon loolu, comprendre nga? Dégg nañ nag ay wax, mais taxul ñu def ko pour wane ni que ñun fi ñu nekkoon ba suba ñoo ngi fa, comprendre nga? Mën a rap bi teel a gën a dee. Donc ñoo ngi ci, donc ñoo ngi ci, ñoo ngi ci, ñoo ngi ci, te dañ ci nekk incha Allah, parce que ay rappeur lañ, xam nga. Rappeur dafa war a def ay sound yu xaat yu sadik, xam nga. Waaw, pour def ay genre menace la quoi, menace de mort ak affaire yooyu noonu.
Léegi ñun ñu ngi interpellé gars yi comme que sound bu ñu mujjee def mooy munoo ci man tuus bi.
Ñu ngi interpellé gars yi bëgg bokk ci show bi, nañ jaaree nii ñu duggee ci buntu bële ñu mun a bokk ci show bi. Di leen wax ni nag gars yi ñu ngi kontaan ci yéen, di leen jaajëfal, di leen wax chaque fois abonné yi mu yokku. Di bëgg wax tamit benn affaire, gars yi yu bëgg bokk ci cypher yi, dañ fiy def cypher chaque mois pour jeune talent yu confirmé, dañ leen di defal cypher. Gars yi bëgg bokk ci cypher yi nañ ñu woo wala ñu yónnee ñu par WhatsApp wala ñu woo ku ma jege wala ku ma xam, anyway, pour ñu mun leen boole ci cypher yi. Prochainement cypher dina am d'ici 2 semaines, incha Allah cypher dina am. Tungu ne c'était un plaisir ñu dalal la fii en tant que artiste, en tant que frère, en tant que nit koo xam ne nii ñëpp xam nañ sa discipline. Di leen ñaan, di la ñaanal Yàlla cursus bi nga nekk si sa plan de carrière, sunu borom teg si loxoom ba mu jur lu bëree bëri. Di la ñaanal tamit ñu lay dégg, di la gis feneen yu jéggi sunuy frontière. Di ko ñaanal artistes yu nekk si Sénégal ak Tamba particulièrement ñëpp. Di leen jaajëfal, di leen wax ni nag affaire bi jeexagul. Lii la woon Tamba TV show, amul bàyyi ak ma niga baru di bëgge di Papis Diop, di bëgge waa nawetaan kaana yëpp nag. Waa MBV maa ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar. Gis naa seen waar booy ay bande ngeen. Yeah, di leen jaajëfal. Ñu dem si last cool sound bi. Bracus man.
Yéen yëpp da ngeen di ñëw, ñëwee leen ni, ñëwee leen ni bul cere si barum jalax lu mu rëy rëy taxul mu sax muus. Fajar kaani journée boy bandi yombul puus cegin. Yeah, ñi munuñ ci man tuus, ay munuñ ci man tuus, non non munuñ ci man tuus. But what topp saay naa di place to be. Aca aca na gën a yëngu, aca na yëngu. Yeah, sim ji mbërum jalax lu mu rëy rëy taxul mu sax muus. Yeah, fajar kaani journée boy bandi yombul puus cegin. Yeah, ñi munuñ ci man tuus, munuñ ci man tuus, non bandi fépp bandi partout bandi yombul puus. Ñi munuñ ci man tuus, non non munuñ ci man tuus. Ye topp sàppe kaw lay jëm kenn du ci man tuus. Pour feñu Moodu ci ngaamu balla noo dem maaju juutalu balla ci daanu Moodu looloo am gum kaawa dafay doxloo ku weddi laaj ëmb. Man dama lay daan ci mbabatu rax même bu may bëre di gëmm. Technique yu may joué dong ub na lambi soodaan ku bëgg a gis ku dàkk rap fi jegil after doo daan mbétey ubbi ay bët jur góor da koy tëj. Yàlla waxul kenn dara moo tax ñu ñi bañ de. Public bi man lay bëggee, tiisi man la yaakaar dërëx riim yi daf ma yomb comme ram. Déggoo dajo beggoo daggoo xamoo laajo lamboo dajo fajo aajo rago rago yàggoo man ago ago. Si yow yaa nga yuuxu borom siiso booba léegi daggo ku la laaj ani papa tung su ne ko bande giraw boo ko bëggee daf man labbalil sa maalaw tey na sa tool yi fajar ni laboureur et ses enfants yow yaa komp rek rak sa gel sax de maafa mbërum jalax lu mu rëy rëy taxul mu sax yaa fajar kaani journée boy bandi yomul puus. Yeah, ñi munuñ ci man tuus, munuñ ci man tuus, non non munuñ ci man tuus. Bandi fépp bandi partout bandi yombul puus. Ñi munuñ ci man tuus, non non munuñ ci man tuus. Ya topp sàppe kaw lay jëm kenn du ci man tuus. Doon tanu tanu la laajte man est-ce que moo ngi baax. Ñi naan la bandi tojul ne leen bandi moo ngi rabal ba rap rap ba dëpp sagat mokk suuf. Bu dee ci rap rek rakk ndaw man maa la ci mun boy. Ndeke papa mën na maaf moo ngi yekk cuuxel def lu neex man du ma jafe ndax damay tojay cuugel. Maa ngi xeral bis bi mekki ko gis bi malaykay put la Yàlla taxawal Messi boot na diis bi. Yaakaar damay bind damay naan rek muy ñëw kem taanu Bamba ci guy mbind ñu ko fi mën ñi ñoo ne man tabu ma rek dabee jabee dama rabe ëppal waane rep réew da mejil ne rabe ndax maa ngi rab ci élégance woowee ma papa ma xandar riimi benn benn no comme si maître dans l'art de parler woggal ni Marley dina am succès by force ni Robert Nesta Marley. Mbërum jalax lu mu rëy rëy taxul mu sax muus. Ji yaa yaa fajar kaane journée boy bandi yombul puus tegin. Yeah, ñi munuñ ci man tuus, munuñ ci man tuus, non non ci man tuus. Wande wande partout bandi yombul puus. Ñi munuñ ci man tuus, ci man tuus. Ya topp sappe kaw lay jëm kenn du ci Na loxoy jóg ca kaw ma seen, bu dee got nga yaakaar, ñu tàcc yuuxu fecc ree, xoolal noonu Dakar fi bandi fépp a def jaar, nañ ko def lii du bàkkaar, ñu fecc mënuñ ci man tout sagam moom nga lan doon li fépp a def jaar, nañ ko def lii du bàkkaar, ñu fecc mënuñ ci man tout sagam. Na loxoy jóg ca kaw ma seen, bu dee got nga yaakaar, ñu tàcc yuuxu fecc ree, xoolal noonu Dakar na doon di fépp def jaar, nañ ko def lii du bàkkaar, ñu fecc mënuñ ci man tout sagam moom nga doon xaar. Borom janax lu mu rëy rëy taxul mu saf mu segil. Yaa yaa fajar kaane journée boy bandi yombul puus tegil. Yaa ñi mënuñ ci man tuus, mënuñ ci man tuus, non non mënuñ ci man tuus. Bandi fépp bandi partout bandi yombul puus, ñi mënuñ ci man tuus, non non mënuñ ci man tuus. Ya taw bu sappe kaw lay jëm kenn du ci man tuus. Hot jëp. Waaw bandi fépp.
Yaa ngi straight Mama Kunda, ex Singa Tambacounda. Yaa ngi straight, straight, yaa ngi straight, ex Singa Tambacounda. Soo ñu bëggee teg ice di nga def baat ba bundu, foog nga jéggi 5 Ks yi soog a yegg si sama dundu.
Behind the 5Ks.
Yaa ngi straight Mama Kunda, Ex Singa Tambacounda.
Behind the 5Ks.
Soo ñu bëggee teg ice di nga def baat ba bundu, foog nga jéggi 5 Ks yi soog a yegg si sama dundu.
Behind the 5Ks.
Yaa ngi straight Mama